25 mars buñ ko tuddee, dina am fu mu ñu yóbbu. Waaw, dina am fu mu yóbbu, muy journée boo xamante ne kenn ci magi réew mi, tabarakallahu, nga xamante ne defal na lépp Sénégal, defal na lépp Sénégal, defal na lépp réewam, waaye defal na it tabarakallahu, bàyyi na fi it loo xamante ne xale ba tey ak mag ñi ñoom kaa jëriñoo, muy ay dawaayir mu sosoo moom ndaw tabarakallahu, di ko nu mag ñi jàngale ndaw ñi. Borom yaa kaamilal anwaari wal asraari xuz bi yadi gada. Ñu ñëw ak moom léegi incha allah, muy Seydi Aboubacar Sy Ibnu Seydi El Hadji Malick Ibnu Maam Roxeya Njaay, Maam Roxeya Njaay. Tabarakallahu, man na amee ay kii, dinañu ci jéem a dalal ay nit, waaye comme que nañu toll ci période bi, naa barkeelu ci bésam bi, ñaan Yàlla, Yàlla fayal nu ko. Waaw, ndax magi réew, comme leen koy waxee, laa nufarriqu bayna ahadin minhum, comme na nga xamante ne moom la ñu Yàlla jàngal ci Alquran, ci amana rasul, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal muminuuna kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ajaa Xadi Ndour, Sëñ Babacar. Waaye laa nufarriqu bayna ahadin minhum, laa nufarriqu bayna ahadin minhum. Maanaam loolu yenent Yàlla, yenent yi nag ridwanullahi alayhim, ba ñu demee Seydina Muhammad ne woon nañu taraktu fiikum amrayni ma in tamsaktuhum, taraktu fiikum amrayni ma in tamsaktuhum lan tadillu min baadi abada. Bàyyi naa leen ñaar yoo xamante ne fekk yéen a ngi ci jàpp, du ngeen mës a réer ba mukk. Waaw, du ngeen mës a réer ba mukk. Ñu ne yenent ñaar yooyu ñooy yan? Mu ne kitaaballahi wa itrati, mu ñëwit kitaaballahi wa sunnati. Kitaaballahi wa sunnati, téere Yàlla bi ak sama sunna bi ma leen bàyyi, mu jàngale bi ma leen doon jàngal. Noonu lay mag ñu baax ñi buñ fi jógee bàyyil nañu lu nu mën a royee. Seydi Aboubacar juddu 1885 foofu ca Ndar. Waaw, doon bokk ci kàddoom inna ni min ahli Ndari. Waaw, wa maskani lada ri andari. Waaw, soxna naat. Maanaam inna ni min ahli Ndari, man laa bokk. Isaan fan nga dëkk? Mu ne wa maskani la daari di àndari. Da doon jël français bi ak arab bi ak olof yi yëpp di ko boole, ndax maîtriser na yëpp. Seydi Aboubacar nekk najmu Seydi Hadj Malick, biddéewu góor ga ca Tiwaawoon, borom parasol ba doon secret, secret woo xamante ne ëmb na. Tey gis ngeen tabaarakallaahu jàmmi réew mi, ñoom mag ñi liggéey nañ ci lu bare bari, liggéey nañ ci lu bari, mooy formé nañu ay nit, ay nitu jàmm. Boo demee Touba, dem Tiwaawoon, dem yeneen këru diine yépp, kër Cheikh Mar, Cheikh Futiyu, kër maam Bu Kunta, kër maam Limaamu, kër maam Abdoulaye Niass, al Islam, si Amadou Ndiaye, si Ahmed Ndiéguène, Cheikh na Cheikh Sadbu, tabarakallahu, si aljuma Sëriñ Jaamal, waaw, sunu mag ñëpp, Ceerno Ahmad Tidiane Ba, kër maam Ceerno Mama Saïd, ridwanullahi alayhim ajmain. Mbokk yi, ñoo ñëpp kenn ku ci ne yar nga sa njaboot, kenn ku ci ne rek yar nga sa njaboot. Am na nooy mel, comporté woo, yaru, sol yére yu yanj, yu yaatu, yu jot, waaw, nga tàkk loo xamante ne ku la seen ne kii de njabooti bay laat la, kuy bay laat, kenn ci biddéew maam borom Tuuba. Am na nooy mel, sol yére yu weex taal, sol sa laafa, yaru, teey, boo doxantoo ñu ne fu mu jóge, njabooti kana bi de, njabooti maam Limaamu la. Waaw, te laa nufarriqu bayna ahadin, maanaa duñu taxale kenn, duñu taxale ñenn. Boo fa demee doo dégg Sow, doo dégg Jàllo, doo dégg Bari, doo dégg Géy, doo dégg Nduur, doo dégg Senghor. Lan ngay dégg? Laahi laahi. Foofu dugg rek ci kër yi, bu kenn wax ne kër gi wax na waxul kër gi, déedéet. Booy jàngale danga résumé la nga jàngale, joxe ay tegtale ki misaal. Noonu la kër yi mel. Xam mag ñi, man duma ànd ci wax ci mag ñi ci yéemu leen, maanaam yéemu ci liñ def ci diw, seeni kiraamaaki, seeni xar baax yooyu di ko waxtaan sax bu yàggee day mel na danga bëgg a tuutal sa mag. Ndax mag ñi, am Cheikh al Islam al Ibrahim rahimahullah doon wax ne alwilaya haydun lil awliya. Nee na wilaya maanaam fësal sak wilaya, sak may, nee na ak mbërët la ci wali Yàlla yi. Maanaam ngay mel na jigéen bu gis mbaax, bor dëkk wi naan tey dama gis mbaax, kenn du ko xam. Yow mi nekk ak moom bu la ko waxul doo ko xam. Waaw, donc mag ñi kenn du leen yéemoo ci diw rek yem, déedéet. Seen njàngale lan war a topp, ndax ñoom loolu moo leen jëriñ, ñu nit loolu moo ñuy jëriñ. Da gis koo xamante ne leen di ñaanal sax dina leen rusa ñaanal njëggal, déedéet. Yal na leen Yàlla yërëm te jéggal leen, xaare leen aljanna, yokk seen leer, taas ñi ci seen barke. Da gis nit ku tuddiw rek ne Yàlla na Yàlla taas ci barkeem rek yem ca. Yow sa bopp nga ñaanal, ñaanaloo ko, te loolu ñaanuk aada la.
Ñaanu aada la, du ñaanu sunna. Ñaanal leen yërmande ak jéggal. Même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa koy ñaanal Yàlla njéggalam ak yërmandem ak Yàlla julli ci moom ngërmandem. Sahabatul kiram noonu ridwanullahi alayhim, ñaanal leen ngërëmu Yàlla ak njéggalam. Waaw mbokki, Seydi Aboubacar juddu na 1885 foofu ca Ndar. Tabarakallahu, dundam nag 1957 ci la ko Yàlla yemale, waaye ci diggante liggéey na fi lu bare bare bi. Loolu dalal ci ay kàngam ñu waxtaane ko rek moo ci xaj, ndax xam ngeen al waxtu day li ñu desee 20 minute ëpp ko. Waaye ci dundam doon fonkloo ñin ñi juróom ya ngeen xam. Waaw, naajaan na fi ñam Babacar Sy Mansour dina leen ko yëggee. Waaye bokkoon na ci ay kàddoom ak melokaanam mooy fonk wëllëre. Waaw, fonk wëllëre. Soo àndoon ak moom ëllëg nga ñëw ànd toog moo, soo àndoon ak nit ëllëg nga ñëw ànd ak keneen, la mu lay njëkk laaj mooy ana ki nga àndaloon. Te it loolu dafa wone kóllëre, loolu la ñuy jàngi ci ñoom. Moo tax mag ñi suñ leen di nettali ngir ñu jàng ci ñoom la, ngir ñu dalal suñu xel la ci ñoom. La Yàlla waxoon nahnu naqussu alayk ahsanal qasas li yusabit bi fuadaka, foofu la mujje ngir nga dalal sa xel. Waaw, Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu bokk na ci ay qualitéem comme yi ngeen di gis bonekaane ngeen di gis ca boppam bu ñuul la, su leen gis mu sol beneen. Lu lan moo ko waral? Kóllëre. Ndeysaan, yooyu yëpp ak njàngale la. Kóllëre la Yàlla waxoon ne awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula, matal leen kóllëre ndax dañ leen koy laaj ëllëg. Mu nekkoon koo xamante ne ku sangewu woon la, ku fegu woon la, ba tabaarakallahu ca mag ñi fekkee jamonom nee nanu soxna yi doon ñëw bëgg ko ziyaare si, ñenn ñi doon ñaan ngir gis ko, ndax jigéen ñi Yàlla da leen a may tabaarakallahu sunu jàppee danoo jàpp, sunu tabaarakallahu gëmee danoo gëm te duñ jàppatu. Loola waral ñoom Yàlla def ci ñoom ba nga xamante ne nekk ñoo xamante ne ñu amee yitte lañu ci fépp foo xamante ne bokk nañ fa, dañuy ñëw pour fes fa. Bu ñëwee it seen ziyaaraat yi, seen pas-pas yi dañ ko bëgg. Seydi Aboubacar yéeg ko gis seen pas-pas ci moom, waaye da leen doon dañ ko doon ñaan a gis ngir saafonteeg moom.
La mu leen dig moom Seydi Abubakar radiallahu taala anhu kene ndax bëggu leen ëllëg Yàlla wona leen ci aljanna. Ñoom ñu tànn ne loolu leen gënal. Tabarakallahu, mu ne leen nañu muñ ba ëllëg. Nga kooku te yooyu yépp nag ko tegoon ci toppoon sunna Sayyidina Muhammad, doon wax ne man Babacar musuma fàttaliku fi ma musa moyee sama borom, musuma ko fàttali. Looloo ko jafe, waaw, ak a jafe. Te kum fàttalikul wàlla musul mooy boromam, yaakaar naa boo ko ñaanee it Yàlla defal la ko. Waaye yeneen sallallahu alayhi wa sallam ca fam fa roye yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amoon koo xamante ne Yàlla xañoon na ko gët, bëgg gis yenent bi rek, ndeysaan, ñaan ko yenent bi ñaanal ma, ñaanal ma sama bët yi ma gis la. Ci ne ko xanaa bëggoo ëllëg bu ñu dajee ca aljanna nga mën ma gis, bëggu Yàlla fay aljanna? Mu ne ko bëgg naa ko. Mu ne ko kon nag muñal, Yàlla fay aljanna. Mu tax ajamam far nit Yàlla mën na la teg nattu, ay nattu boobu fekk aljanna la la koy xaare. Moo tax yow la la koy tax nga jot ko rek mooy muñ, muñ googa. Seyd Abubakar Si radiallahu taala anhu ci biir dundam bokkoon na ci ay kiraama, atte na fi atte yu bari yu kilifa yu bari xamul woon, mu jaaxaloon jommaloon ñu bari ci attewu fiq yoo xamante ne amoon ci fulla lool nag, ndaxte na Yàlla dogale woon tabarakallahu xilaafa wi ko Seydil Haaji Malik bàyyee fulla bu ma tëkk la ci amee woon. Waa tarixa wi kenn yàbbu leen ne tarixa wi mooy lislaam diini ci musa am benn tabarakallahu sunu boy dëkkaale yi. Waaw, jël mbokk mi muy xëccukat. Bismillah, allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah wa barakatu.
Ah, sopp la jëri.
Ah.
Waxal de.
Ñu ngi laa siyaar waay.
Tey kooku ngay wax noonu. Dama xoy Njaay boobu. Ak Hadj Malick radiyallahu taala anhu, judd 1887 asli. Ci ñaareelu doomu Hadj Malick radiyallahu taala anhu. 1900, le 27 juin 1922. La jël xilaafa bi ci baayam. Amoon na fanweer ak juróom-ñaar, 37 ans. Kooku zéro faute, c'est un diplomate, un intellectuel. Kooku moo taawloo sëñ Moustapha Jamil. Kii Hadji Mansour Daara ji ak Cheikh Ahmad Tidiane Maktoum. Kii Ahmed. Ak Junior. Ak Abdou Si, ñu bëri xam ni doom jooju mu ngi tudd fële ca xam ca sëb. Kooku mu ngi 1930. Dafa teel a àddina 1967 génn. Kooku moo ko jur. Góor googu zéro faute. Moo du soxna Umu Xayri.
kaare bi ñu Cheikh Tidiane Maktoum radiyallahu anhu nee na bi góor gi nekk ci sukuraat, mu jëlee loxoom ci mbax na ni Cheikh nee na bi góor gi jàppee loxo daf ni fukki waxambaane ñoo ko téye. Daa loolu si xadul noonu.
Ndeysaan.
Te ko bëggoon nañ ko sama turandoo ñëw bi ne ko 5 at. Maam 1880. Waaw, tey jii di 24 mars 1957 sama yaay taawloo ay seex ak ñax kaw.
Ndeysaan.
Jour boobu oto amul. Jour boobu waa Tëngéej dañoo jóg di dox ba
Waaw.
Tiwaawan ndax boobu sedd googu, ba jaaw bi rafet boobu, 72 ans la dund. Waaw.
Ah, ndeysaan, macha Allah.
Kooku mooy ma ko bal xam ko dem ba yaa diini ba yaa diini. Ma ko abi kati aji may ci 1906.
Ndeysaan.
Waaw, Alaaji Abdu 1904. Kooku mention spéciale la. Ku ko bëggul rek di nga dem safara, jahannama nga yam.
Est-ce que
Moom maa ko Oustaz aalu naa.
Ndeysaan.
Sama maam jooju.
Est-ce que macha
Borom xoole bu rafet bi.
Est-ce que
Te kes kay ak bu jom jaaw bu rafet bi. Yàlla yaa ci barkeem. Moo tax ñu ñëpp ay wëlu yu kamal lañ.
Ndeysaan.
Daawa man sëñ Moustapha bi 1916. Moom ak sëñ Saliou Mat rabbil alamin sëñ Saliou borom xel kom daal 15 judd.
Ndeysaan.
Waaw. Cheikh borom daal 1925 mu magan ci ay weer.
Est-ce que
Si na de. Di fi yow.
Ndeysaan.
Waaw, sama yaram tàng na. Waaw, wax nañ ko nañ ma defal ndékki li.
Waaw, incha Allah.
Parce que fonkoon
Ndeysaan, est-ce que ñu koy ziar bu baax.
Kontaan tey, kontaan naa. Xol bi toj na.
Ndeysaan.
Ñaan ñi na ñaan yëpp ñëw na. Jàpp na deux trois ci Mauritanie. Yëpp ñaan ñëw na. Xol bi sedd na. Xol bi fees na. Yàlla na Yàlla taas ci barke góor gu tedd googu.
Ndeysaan. Amiin.
Waaw.
Amiin, amiin.
Borom nekk bari, borom doom bari.
Ndeysaan.
Zéro faute. Mention Yàlla ko ay ba ci àddina yi. Fir daw si ma nga ca kaw.
Amiin, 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 jërëjëf.
Ku ko bañ baax njaag, ku baax njaag guddi rek, guddi rek ngay def. Yàlla Yàlla defal jàmm, sutura ak xewal. Yow tam Yàlla na Yàlla may gudd fan ak jël xale bu baax.
Amiin.
Yaa ñu boole ci leen coordinateur.
Ndeysaan.
Waaw, yaa ñu boole nit ñi. Yëpp tiyaabu la.
Ndeysaan.
Waaw, yëpp tiyaabu la. Saa maam jur borom parasol bi moo jur, waaw, sëñ Babacar Sy Cheikh xam borom baati.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah. Ñu ziar fa Walim School. Walim, ziar nañ leen. Walim.
Mu ngi noonu, tabarakallahu, yaa xalifa Tijaani, muy xalifa Maam Malick di Seydi Aboubacar Sy. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla fayal nu ko, Yàlla fayal nu ko, tabarakallahu, jéggal ko, xaare ko aljanna, yokk leeram, tas ñu ci barke. Tabarakallahu, dégg ngeen góor gi ab Sekk góor gi, ñu ngi koy sant di ko gërëm, gërëm waa Alim School, waa Alim School, tabarakallahu, di soppe Sëñ Babacar, ñaan leen, macha Allah, ñu ngi ci Yàlla yokk leen cofeel gi ngeen Seydi Aboubacar Sy, jégge ko ci soxna ñoom Kine Sow, ñoom tata bi. 88 628 15 15, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Adja Mame Fatou Diouf Sow.
Waaw kay Sow.
Ñu ngi laa ziar bu baax.
Ñoo ngi siyaar bu baax.
Macha Allah.
Di siyaar ci bëtu góor gi. Di ci siyaar ñëpp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bépp taaliba Seex maa ngi koy siyaar.
Macha Allah.
Ñaanal góor gi, yal na Yàlla di yokk leeram.
Amin, amin.
Yàlla yërëm ko.
Amin, amin.
Parce que Muhammad Rasulullah.
Sallallahu Ndeysaan.
Li wax ci moom rek moo am de. Ku dëggu. Wallaahi, barkalla.
Est-ce que
Maa ngi koy may Adja Khady Ndour.
Adja Khady.
Mu sëñ Babacar.
Ndeysaan.
Adja Nafi Ñang mu sëñ Babacar. Maa ngi koy may Adja Juma Sarr.
Adja Juma Sarr mu sëñ Babacar.
Ak ñëpp rek, bépp taaliba Cheikh.
Macha Allah.
Sama xale yi jàng si woon démb yëpp maa leen koy may.
Est-ce que
Ñoom Khady Ba, Jatu Ba. Ak Faat Ñing.
Macha Allah.
Ak Badiane Wali Mata.
Ndeysaan.
Ak góor gi Seck moom léegi ngeen. Maa ngi siyaare ñëpp rek.
Macha Allah.
Bépp jullit rek maa ngi koy siyaare ci bésu maam xalifa bi.
Est-ce que, est-ce que Jërëjëf.
Sow la. Ziar naa la bu baax, di la ñaanal jàmm.
Macha Allah.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Amin, amin.
Rasul Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Jërëjëf Adja Maam Fatou Diouf Sow, ñu sant ko, gërëm ko, gërëm Muhyiddin di min ahlil janna, moo ko Yàlla def, tabarakallahu. Gërëm it xale yi, ca Fatima Mohamed Barka, tabarakallahu, ak boobu ci kër ga Seyda Mariam Fall, ñaanal ko, macha Allah, Yàlla lépp. Yàlla dolli sàmm. Yaa Jallo mi maam Haj Malick Diène, jaar leen jàmm. Mohamed Sam, Maam Sall, tabarakallahu, ñu ñëpp suñu yaay Adja Fakine Mbeng, ñu koy ziar foofu ci Yoff, jaar Kine, ñaanal sama mbokk ma Asan, yal na Yàlla wana leen ci aljanna, soppoon ñu lool te musuñoo tegante bët ba tey, ndeysaan, jiit na, yal na Yàlla wana ci jannatul firdaws. Ziar ko waaye ziar bu baax ak groupe si jaada section 2, section 3 ba ca Mauritanie. Section Adja Houleye Niang, Abdourahmane Ibrahima, Fatima Ahmad Ousmane Ka, Adja Bint Siré, Adja Jeynab Niang, Adja Bint Diallo. Ziar ko Fatima Mati Ndiaye, moom la ñuy ziar, tabarakallahu. Groupe si jaada Adja Sek, yaayu Ahmad, yaayu Asad, Fatima Fall, Samba Fall ak Alassane Fall, jaar leen. Asu Mbaye, géwél islam, jak jaar leen ñëpp, incha Allah. Awa Dia, Ndey Kuma Jóob, Adja Njogu Kebe, Joor Kan Xoje Kana, Adja Ndey Kuma Jóob, Adja Nama Tambedu, ziar leen, ziar bu baax sunu rak Jasina Sow, ñaanal leen fa tabarakallahu. Waaye ziar ñi tee flambeau daara ja, muy Adja Mam Fatou Diouf Sow, Jatu Ba, Xadi Ba, Adja Tene Ngom, tabarakallahu, ñaanal ko yaayu Seynabou Diouf ak Modou Diouf ak Maymuna Diouf, na Yàlla sàmm, na Yàlla dolli wér bi jaahi Rasulullah. Adja Xadi Ndour, sëñ Babacar ak Senghor, Awa Senghor, Biram ak Ousmane Senghor, ay demu Ousmane, Maymuna bu Biram Senghor, gërëm sant leen bu baax a baax, tabarakallahu. Ñaan leen jàmm, ñu yore flambeau ba jot ba xadiba Adja Wulimata ak Adja Fat Ñing mu imaam Alioune Camara, ziare ko, ziar Fat Bintu, ñaan leen Yàlla doon leen sàmm, tabarakallahu. Yal na Yàlla aar, sutural, wéral nu, wërsëgal nu. Xalifatu Malik muy Seyid Abubakar Si, ñi ñaan Yàlla, Yàlla fayal ko, ndax góor la woon koo xamante ne multidimensionnel la. Incha Allah dinañu jàpp bés semaine bi ñu defal leen ci moom waxtaan, invité fii ay kilifa ñu defal leen ci moom waxtaan, incha Allah. Yal na ko Yàlla fayal maam Xalifa. Liggéey na fi lu am solo loo xamante ne ñëpp ñu koy jëriñoo ba léegi. Loolu rek mooy njëriñ dawaa iriya xale yi. Su ngeen gisee guddi ajuma ñu koy màggal ba di ci jaamu Yàlla, daw ci yépp yoo xamante ne ay ñaawteef la, kole dara fi nekkoon, yooyu yëpp ndeysaan mu effacé wu ci pédagogique politique gu l'islam, siyasatul islami yi. Moo tax politique ci l'islam dafa baax, dafa dagan. Yal na nu Yàlla defal jàmm. Kenn mënul wax ci moom ba jeex. Yal na nu ko Yàlla fayal. Ñu jox ko Ali soxna naata, soxna Kine, tata Abi, ñëpp macha Allah. Yal na Yàlla defal leen jàmm, sutural nu, defal ñu xéwal. Dig daje incha Allah suba lay doon. Tey di ngeen am Oustaz Babacar Ngoon système ya, di ngeen ko am 15 heures. Ñu jóge léegi seen ngoone ngeen di am incha Allah. Kanta man ma jox leen dig daje suba même heure, même fréquence. Suba di ngeen am Oustaz Bi Diouf ànd ceeg Oustaz Molo Tidiane, 15 heures ngeen may déggaat incha Allah ci Tufnde Gànnaar. In uridu illa al islaha ma stataatu, ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والنور يسطع من ما ترى من رجال الله كفملنا والمميت به والنور يسطع من ما ترى من رجال الله كفملنا والمميت به والنور يسطع من ما ترى من رجال الله كفملنا والمميت به والنور يسطع من لله قد صار الحق المبين لا ما لا يبلغ المدى في دهوى.